Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog. Mbirum dorog daal tudd nañ ko ci faatu ka nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bii di Diary Sow, ndax nag ka nga xamante ni daal moo ko faat di El Hadj Modou Fall daal, moom dorog daal daf ko doon jël di ko utiliser, waaye sax di ko jaay. Moom nag ñëwaat na sax ci kanamu enquêteurs yi, jéwaat la nga xamante ni moom moo di film bi, fa mbir ma tàmbalee ba ni mu ko reyee lépp daal wax na ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi. Ñun daal li ñu fay ci yooyu bëy, moom mi nga xamante ni daal moom moo di El Hadj Modou Fall, li mu wax enquêteur daal moom moo di bis ba nga xamante ni jee jooju am na, dafa jaay ab télém bu nga xamante ni daal 10,002 la ko jaayee woon. Ci xaalis boobu nag la daal di jël 10,000 jënd ko la nga xamante ni moom moo di crack, di drogue bu nga xamante ni daal daanaka toll na ci 10,000. Moom nag nee daal loolee la yoroon nag, ndax loolu moom daf ko doon jël di ko jëfandikoo itam di ko jaayaat. Ci bisu 31 décembre nag itam daal nee na bëggoon det bégal ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay njabootam, rawatina sax ka nga xamante ni nag moom moo di AF, di itam xaritu Diary Sow mi nga xamante ni daal moom la daal di buum. Moom daal nee na itam daal toogoon ci salon di tox la nga xamante ni moom moo di drogam boobee ne daal nekk di ko utiliser. Moom daal gi jotul du daal xale yi ñoo naan ko suñu pétale jeex na nag. Nee na instant ba fekk na nag moom boobu baa ngi commencé tàng jër, ci la daal di yónnee ka nga xamante ni nag moom moo di Diary Sow ne ko demal nga jëndal ma cigarette ma daal di tox. Ci dikk seet xale bu jigéen boobee nag daal la daal di jël xale bi daal di koy naqal nag yóbbu ko ca salle de bain ba. Woy nag di jëfandikoo la nga xamante ni nag moom moo di dorogam, donte nag xale bu jigéen bi mu ngi doon def ay manière di yuuxu nag. Nee neen sax te ci la jëlee ab serviette taf gémminu xale bu jigéen ba ni ko daal di étranglé, mu daal di fay jaaree génn àdduna. Moom nag nee na sax gannaaw ba nga xamante nag def na lool ngir bañ itam daal kenn yëg kenn gis, daal la daal di defar néew xale bu jigéen bi ci douche bi, daal di delloo bunt bi nank ba nga xamante ni daal tey jii kenn du xam ne kat fii am na ku fi nekk. Noonu daal la mbiri daal di demee. Après nag mu daal di àbb ay tànkam daal di dem. Lu ci mënti am daal, drogue bi jamono bii bëri na ci réew mi, dem saa itam nag bay andi ay jéeya. Loola nag la moo nekk la nga xamante ni nag jamono bii nemmeeku nañ ko. Wala itam sax liggéey bi nga xam ne itam daal ñoom waa brigade régionale bu stupéfiant di BRS bu Thiès daal ñoom itam daal dinañuy saisir itam ci 3 fan ci weeru janvier bi daal 185 ci kilogramme de drogue. Loolu nag itam sax mi ngi am daal 3 fan ci weeru janvier boobee ne waxtuy 3h30 du matin. Ñoom nag seen lëkkaloo sax ak ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa unité bu Mbuur daal moo waroon nag ñu daal di itam jàpp ka nga xamante ni daal moo di benn waay bu nga xamante ni juróomi colis la yoroon. Juróomi colis yooyu yëpp daal buñ ko xoolee daal am na 185 ci kilogramme chanvre indien. Loolu nag itam sax moom moo daal di am nag jamono bii nag ñoom gendarmerie ak police nag kafatuñ benn yoon. Leen rek lañ bëgg daal moo di ba képp ko nga xamante ni daal yaa ngi koy dugal ay ñaawteef lu mel ni ay drogue ak loolu daal ñu daal di lay teg loxo. Beneen bi itam la ñuy wax daal wax itam ci mbiru chauffeur bi nga xamante ni daal mi ngi wëkki turu Ibrahima Faye. Moom nag daal nee nañu jamono bi mu ngi ca maison d'arrêt et de correction bu Mbour. Liñ koy toppee rek moom moo di daal faatub ka nga xamante ni moom moo di cousin am bu nga xamante ni daal ab nappkat la, toll ci 19 at. Lépp nag nee nañ sax mi ngi am daal 31 décembre 2024 bi nga xamante ni daal itam waxtu yi 14 heures doon foofee ne ca village bu ñu naan Saasum séeréer nag, foofee daal nekk ca commune bu Ndiaganiao, fa la jéye bi daal di am. Nee nañ daal itam nag mbir mi gannaaw sax ba nga xam te nag ñëpp a ngi toog noppalu, ñoom ñaar daal nee nañu ci lañ daal di commencé jàppante bay xeex nag. Moom mi nga xam te nag moom moo di Ibrahima Faye daal nee na daanaka sax moom moo daal di dóor cousin boobee ne di ab barre de fer. Kooku nag sax ci la daal di nàccee deret bi di ballu fu ne. Mag sax moo daal di gis itam mbir moomee nag itam sax ba faral nag ñu daal di koy jàpp moom mii di Adama Diouf, yóbbu ko fa nga xamante ni nag moom moo di ci l'hôpital ba ni mu daal di ñàkkee bakkanam. Moom nag mi nga xamante ni sax moo def loolu nag di Ibrahima nag dafa daal di daw dem làkkatu ji ci beneen village ba nga xamante ni daal mu ngi woon ci ginnaaw foofee ne ngir rek mën rek ci ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa gendarmerie. Lu ci mënti am daal, gannaaw nag recherche yi nga xamante ni daal lancé nañ ko ñoom waa gendarmerie, ci leen daal di tegee loxo nag ka nga xamante ni moom moo di Ibrahima mi def loolee ne. Moom nag lu ci mënti am daal nee nañu gannaaw ba nga xamante ni nag jàkkaarloo na ak ki nga xamante ni moom moo di procureur nag daal nañ koy placé sous mandat de dépôt foofee ne ca maison d'arrêt et de correction bu Mbour. Ñu wax itam ci mbirum escroquerie bu nga xam ne itam daal ñu ngi ko doon àtte foofee ne ci tribunal bu Ndakaaru, ndax nag itam daal moom marin bii ni daal moom soxna si daf ko daal di accusé la nga xamante ni rek moom moo di sàcc. Lépp daal mi ngi dooree ka nga xamante ni daal moom moo di yóbbu ci yoon daal jàpp ne nag dafa daal di ñëw.
Xaar ba xaaj bi daal di jël la nga xamante ni moom moo di ay bagage am yëpp ko ci clando daal di yóbbu. Lu ci mënti am nag daal, mbir mi itam bi muy àggee ca kanamu procureur nag, bu ñu moytuwul daal, moom mi nga xamante ni nag moo di Marième daal daañu ko tëj 2 atu kaso yoo nga xamante ni daf koy daal di tëdd. Mbirum viol itam rek ba tey moom mooy woy di yëngal réewum Sénégal, rawatina nag itam foofee ne nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Tambacounda, ndax nag Ate Ndiaye di ab baykat nag, moom daal nee nañu daal nañ koy tëj 10 atu kaso yi nga xamante ni daal daf koy daal di tëdd. Loolu nag itam sax mi ngi amoon nag ci ab atte bu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal foofee ne ca Tambacounda, ndax nag xale bu jigéen bii di wekki turu M Diallo bi nga xamante ni daal ñu ngi koy woowee Marli, toll ci 13 at daal, moom dafa daal di ñëw foofee ne ci seen kër nag ci ay jooy. Moom nag daal nee na sax ka nga xamante ni nag moom moo di Ate Ndiaye moom moo ko daal di tëddee foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ca tool ya. Ngir nag itam am ci leeral sax, waajuram bu jigéen daf ko daal di yóbbu fa nga xamante ni moom moo di ca kër docteur. Ñoom nag itam sax nee nañu mbir mi nag daal nay am. Moom xale bu jigéen nag sax nee na waa ji daal tëdd na ci kawam ba yàqate ko, waaye dem sax nee nag waa ji daf ko tere woon la nga xamante ni moom moo di yuuxu, war nag moom mënu woon yuuxu benn yoon. Mbir mi nag itam sax nee nañ nag daanaka sax gannaaw procureur bi mu nemmee ko ñaawteef yooyu nag, ci la daal di daan waa ji la sax sàkku yoon daan ko 10 atu kaso yi nga xamante ni daal moom waa gi daf koy daal di tëdd. Loolee la tribunal saa itam daal di topp. Ñu wax itam daal ci mbiru ko nga xamante ni moom moo di S Dia, nga xamante ni daal moom itam li ñu ko xamee rek moom moo di Cala. Moom nag daal nee nañ sax moom moo doon joxe lépp luy chanvre indien foofee ne nga xamante ni moom moo di ca village bu Sinthiou Mbadane, nekk ci département bu Mbour. Moom waa gi nag yàgg nañ ko wër, ndax itam daal bokkoon na ci ponkal yi nga xamante ni daal ñu doon jël lii di yàmba gi di ko séddale ci gox goxaat yooyee ne. Altine yemoon ak 30 fan ci weer décembre daal, waxtu 10 heures, ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa escadron bu Mbour nag, ñoom daal daanaka ñoo taxaw mobiliser seeni ay tur daal, fexe daal ba topp waa ji ba ni ko ciix daal di koy jàpp. Moom daal nee nañ daal dañoo li ñu fekk ci moom rek moom moo di ab mbuus bu nga xamante ni amoon na 2 kilogramme ak libre ci drogue. Moom nag sax nee nañu yamba bi nga xamante ni daal ñu ngi ko doon tudd foofee ne ca prison bu Mbuur nag, moom waa gi sax nee nañu moom moo nekkoon ka nga xamante ni daal moom moo ko doon jaay. Lu ci mënti am daal, moom nag nee nañ sax am na ay yeneen nit yu nga xamante ni saa su nekk rek ñoom lay àndal ngir def ñaawteef yooyee. Lu ci mel ni sax itam daal ay sàcc yu nga xamante ni ñoom itam jàppoon nañ leen fan yii nii, daal di sàcc 24 nag ànd ak moom daal di dem. Lu ci mënti am nag, mbir mi nag jamono bi mi ngi ci loxo yoon di xaaret ana ban yoon la di daal di aw ngir daal di koy daan mbaa bàyyi ko mu daal di ñibbi ca këram. Anam bi nga xamante ne nag jamono bi kii di Maimouna Ndour Faye mu ngi koy dundee ak liggéeyukaayam nag, ka nga xamante ni moo di Alioune Tine daal na ci wax neen daal moom mu ngi soutenir bu baax a baax kii di Maimouna Ndour Faye, ndax nag jàpp na ni que nag kookee ab professionnel bu mag a mag la. Moom fondateur Africa Jom Center nag di Alioune Tine daal nee na mbir mi daal jamono bii nag mbirum droit rek la ñuy wax, waaye itam nag nit ñi daal dañ leen a war a bàyyee ak la nga xamante ni moom moo di seen àq ak seen yelleef. Moom Alioune Tine nag li mu jàpp daal moom moo di moom ñi nga xamante ni nag moom moo di Maimouna Ndour Faye daal yàgg naa nekk ko nga xamante ni kat dafay jàppale ñi fi nekk tey jii, ndax itam daal teleem boo xamante ni daal lépp juróomi ndaamaar, lépp itam daal 75 ci ay nit, ñoom ñëpp ñoom ñoo fay nekk di liggéey. Loolu nag itam daal nee na coono mënu ko. Li mu bëgg daal moom moo di nag lépp lu nga xamante ne nag ay ñagas-ñagas la wala itam daal di xoqatal ay nit yu nga xamante ni daal ñu ngi liggéey. Loolee Alioune Tine nag mu ngi koy bàyyi loo xel bu baax a baax ña nga xamante ni tey jii nii ñoom ñoo fi daal di nekk. Ñu wax itam rek ci beneen mbir itam daal di wax ci mbirum trafic de faux billets yi nga xamante ni ba tey mi ngi lëmbee réewum Sénégal. Loolu nag itam sax moo waral nag foofee ne te diwaanu Kounoune nag benn waaye daal wala itam sax moom ak ay naataangoom la ñu jàpp nag ci 5000 yu teg 800 ci ay coupure de billets yu nga xamante ni daal dollar la. Loolu nag daal buñ ko doon xayma ci suñu koppar daal toll na ci 300 millions ak 68 yu teg daal 600. Loolee daal lañ koy daal di xayma. Loolu nag itam sax moom moo nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa itam commissariat bu Ngéej daal fexe itam daal ba daal def ab descente ci bisub 31 décembre nag foofee ne ca daal di ci Rufisque nag, nekk itam sax ci diwaanu Ndakaaru Njaay, itam sax ci diwaanu Kounoune lañ daal di jàppee nag ka nga xamante ni moom moo di commerçant boobee ne di wëkk turu M Ndong. Moom nag daal nee sax billet yooyu yëpp daanaka ci moom lañ ko daal di fekk. Moom nag sax daanaka moom moo nekkoon boobu, ndax nee moom moo yoroon la nga xamante ni moom wàllum séddale xaalis bi. Nag gannaaw enquête yooyu nag, moom mi nga xamante ni nag moo di commerçant bi sax tegul baat ke la nga xamante ni loolee lañ Koy daal di toppee. Te am nag gannaaw enquête boo xamante ni daal buur na, ñoom ñëpp jamono bi ñu ngi ci ay loxo yoon, ñuy xaar nag ana ban ndogal la àttekat yi daal di jël ci seen ndodd. Lu ci mën tam itam daal mbirum faux billets yooyu nag jamono bi mi ngi fës loolu ca la nga xamante ni moom moo di daal ay billets 2000, ay billets 5000 francs nag yooyu nag jamono bii ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di defkatu ñaawteef yi ñu ngi ko yor di ko tasaare fépp ci biir Sénégal, di ñaax rek ñëpp gën cee bàyyi xel. Démb itam nag nekkoon bis bu nga xamante ni moom lañ dénkoon bisum setal suñu réew ci diwaanu Thiès kaay nag, rawatina sax foofee ne ca quartier Somme nag ña nga xamante ni ñoo di Birame Souleye Diop ak itam sax ka nga xamante ni nag moom moo di le ministre des forces armées nag ñëw nañ ci diwaanu Somme, di ab maanaam gox boo xamante ni daal itam daal askan wax jamono bi leen rek moo la yitteel, moom moo di fexe daal ba seen poste de santé boobee ñuy woowee poste santé Dabakh ñu gën ko itam fexe daal ba mu gën a mën a jaaroon, ndax nag ñoom ñi nga xamante ne sax ñoom ñoo yëngu foofu ci wàllum paj mi nee nañu poste de santé boobee nekk ci terrain bu mu nekk moomuñu ko. Ñoom nag leen ñu bëgg rek moom moo di nguuru Sénégal dimbal leen ba ñu mën a jënd rek itam terrain boobee ne ngir gën koo mën a renforcer, ndax itam askan ba nga xam te ne ñoo nekk foofu daal daanaka benn poste santé boobu donc moo fa am, te yenn saa dañuy am ay jafe-jafe ngir yëngu itam ci wàllum paj. Lu ci mën tam itam daal ñoom nag nee nañ ñu ngi xaarandi nguuru Sénégal ci itam lancé bi nga xamante ni bëgg na ko accompagner population bi, ñu gën leen dimbali bu baax a baax ci mbàllum wér-gu yaram bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës ci seen revue de presse. Amati mbégte, kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek, di leen jox di rek suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.